Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm, mën nga dem ba am soxna sax mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag, mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp, bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mii di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci ni mu koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowee sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal. Ndeysaan, Tafa dal di yéemu lool bi mu déggee ñaari picc yi wax seen wax jooju, te xalaatul woon benn yoon ne àdduna dina dox ba moom en tant que personne, en tant que nit, en tant que humain, muy dégg ay picc yuy wax. Mu xam ne nag sunu boroom màggam ak yaatuwaayam foo ko natt weesu na ko. Ak leer ak ngëm gu tar dugg ci biir xolam. Noonu nag mu daldi deltu ginnaaw ci ay yëg-yëgam ci xaru gi ma bëggoon a xaru, amaat tuuti kàttan ak espoir, maanaam ngëm-ngëm gu yaatu ci biir xolam kene Yàlla dana jeexal situation yi ak jafe-jafe yi. Waaye mënul woon comprendre benn yoon tuuma ak wax yu salte yi ay mbokkam di wax jëmale ko ci moom, lu ci mel ni moom mi dafay sëy ak ay mala. Kàddu gi ñaaw lool, salte lool. Mu jàpp ne même su doon lool def na ko sax, xanaa ay mbokkam ñoom danañu ko xool, yóbbu ko ci ay borom yi xam-xam wala saytu wér gu yaramam ba xam lii moo ko tey wala teyu ko. Su dee teyu ko, ñu faj ko. Su dee lees war a yadd wala jubbanti, ñu jubbanti ko, waaye suturaal ko. Waaye déedéet, lu wax yëf ya dafa mel ni daf leen a neex, ba tax na dañu ko mujjee tasaare ci dëkk ba, ba ñu bëree bëri di dégg wax jooju. Te itam ndekete daara du dëgg ca la ñuy wax, lépp dañu ko sos. Ba mu ñibbisee ca kër ga, fekk na seen dëkkandoo ba dem na. Mag ja itam ji ko doon jëw am kersa lool, ndax xam na ne Tafa dégg na wax ji. Waaye comme gis na ne Tafa dafa néew doole te itam kenn considéré wu ko, ah, kersa gi du métti noonu daal, parce que xam na ne Tafa du yàgg ba mu ñëw taxaw ak moom naan ko li nga ma waxal ak laa nga ma waxal. Mag ji daal di jàpp njàmburam. Waaye bi ñu demee 2 jàpp 3 jours, 2 ba 3 fan, seen baay daal di koy woolu ba mu ñëw, daal di na ko: "Tafa, yow lay waxal, li may dégg nit ñi di ko wax ci yow dëgg la? Tafa, wàññi sa gàllaaj ñu jam la. Tafa, yow xale bu ndaw, ah, yow nan nga mën a dem ci gétt gi, ci gétt gi di tëddee mala yi, xar yi?" Tafa dana ko: "Ay baay." Mu ne ko: "Bu ne ma ay baay, wax jooju dañ ko doon wurumtu ci kër gi ba ma dégg ko. Tafa, yow doo ma rusloo, ah Tafa, yow sa yaay ni mu baaxee woon, nangam nangam." Tàmbali di wax. Tafa daal di sëgg. Waaye cette fois-ci moo ngi wax ci xelam ne: "Man tey du ma jooy. Sama baay yàgg na maa toroxal ci biir nit ñi may jooy, waaye tey du ma jooy, ndax li ma dégg, ku ko dégg war nga am xol bu laab ak xol bu sell, dara warutulaa naqari ci àdduna." Noonu papa bi di wax, tante jàng ca wet ja naan: "Ah, mu koy doy na waar, man de damay bañ a wax ñu ne li ma ko jurul moo tax, waaye day, ah, Tafa de ay mbiram war nañ koo xoolaat, am na loo xam ne sax day yàq xale yi kër gi." Tàmbalee di wax noona, Tafa daal di muñ. Paa bi daal ni: "Yow Tafa, léegi nag da nga cee boole ñàkk jom. Bu njëkk sax su ma la daan wax dara da ngay jooy, mais léegi da ngay muñ." Tafa daal di xool papa ji ne ko: "Papa, bu dee gëm nga Yàlla, maa ngi lay waatal ci sunu borom ne lii ñuy wax dara amu ci, te ñi koy wax ñépp bàyyi naa leen ak Yàlla." Noonu paa bi ne ko: "Tafa, yow da ngay fippu, da ngay fippu, may waxee yow nga may tontu, génn sama kër." Tafa nag: "Ay papa, moo ma génnee fan laa jëm?" Mu ne ko: "Génn sama kër, génn, yaa xam foo jëm, jël say bagages nga génn sama kër. Jëf ju bon ju salte ji moom doo ko mus a def sama kër Ba ma di ci bàyyi. Yow da ngay yàq sama kër, yàqaale sama njaboot. Génn sama kër. Paa ba daal di koy génn kër gi. Tafa daal di génn, waaye am naqaru xol lool nag, ndeysaan. Waaye mu génnee di taxawaalu ci mbedd yi, nijaayam di bokk ak yaayam ndey ak baay yëg ko. Ba mu ko yëgee, daal di ñëw jàpp ci loxoy Tafa, yóbbu ko këram, waxtaan ak moom, laaj ko la xew. Tafa nettali ko lépp li xew. Nijaay ji am lu ko naqari lool, ne ko li may dégg ne noonu lañ lay toroxalee, kon ndekete luñ ci wax rek am na luñ bàyyi. Daal di ne waaye man maa la jur, sa ndey de gëm naa ne du jur doom ju mën a jëf-jëf ju ñaaw jooju, te su doon da nga koo jëf itam, xale nga, war nañoo mën a xool lan moo ko waral. Waaye sa baay diw li yëpp ak jéngam ak ñàkk faydaam ak waaye dem moo ko waral, waaye man dinaa dem wax ak moom ndax man yebu ma. Nijaay ja ànd ak moom ca baay ja wax ak moom, waaye baay ba ñàkk kersa, dëgër bopp, mel ni moom moo ne ci dëgg. Nijaay ba itam daal di mer, ànd ak jarbaatam, ne ko nag sama jarbaat a ngi nii, comme nee nga da nga koo génne, juróotoo ko, soxlaatoo ci moom dara, man mii nijaayam danaa ko sang ba mu set, téye ko, yor ko. Waaye li nga wax, fexeel ba bu ëllëgee bu ci dellu ginnaaw. Mu daal ni ko dellu ginnaaw, lu ma ciy dellu ginnaaw, man soxlawuma seen dara. Tàmbalee di wax, ñu indi yeneen détail. Nijaay ja jàpp ca loxoy Tafa, yóbbu ko këram. Tafa nag nekk ci loxoy nijaayam, di xëy dem di jàngi di wàcc. Koñ boobu nga xam ne mooy fa mu dëkkoon te kër baayam ne fa, jëmmi koñ ba sax bëggatu faa teg tànkam ndax am lu ko naqari lool. 13 at ginnaaw bi, maanaam 13 ans après, Tafa am na 33 at, ndax jamono yi xew-xew yooyu di xew 20 at la amoon. Léegi 13 at dolleeku na ci, muy 13 ans. Léegi nag Tafa nekk na magam jëmm, am soxna ak ñaari doom. Waaye Yàlla dimbali na ko ba la mu doon yaakaar lépp gis na ko. Ci diggante bi réussir na fi lool lool sax, ba Yàlla yëkkati ko, ab turam siiw lool ci dëkk ba, ndax garaat bu kawe bi mu am ci benn métier moo xam ne ci benn garaat ci réew ma goo xam ne dañuy bañ a tudd turu garaat ba. Waaye Tafa, ci lu yàggul jamono yooyu rek, baayam ñëw na fa baalu ko ak jéggalu ko, waaye def réunion famille boo xam ne daf ko convoqué mu ñëw ci kanamu mbokkam yépp, mu weddi tuuma jooju. Ginnaaw bu mu bettee jabaram ji nga xam ne moo nekkoon tàntay Tafa ak benn doomam ñuy waxtaan ci tuuma ji nga xam ne teg nañ ko Tafa, mu ne ko yow dil bi ma la doon tegloo de, dil bi set na wicc, ndax ba ñu waxee ne Tafa dafa dugg ca gétt ga di seeg xar yi, loolu ñëpp dañ koo gëm. Te ndeysaan Tafa de ko amoon njëriñ la ci xar yi nag, ndax xar yi moom moo leen doon xont di leen toppatoor. Yàlla nañu ko Yàlla baal rek. Noonu ñuy kaf di ree di ko wax ba paa bi dégg ko, xam ne lañ doon wax dara amu ci. Waaye paa bi ci boppam naqari deretam ak tàngooram tax na mu daal di fase soxna sa, waaye siiwal ko ca koñ ba ñëpp ñu yëgoon ne Tafa waxal nañ ko wax ju ñaaw jooju, mujj nañ ko weddi. Waaye loolu taxul woon nit ñi weddi ko, ndax weddi ko ak gëm ko, loolu ku ne yaay choisir rek. Ku dégg wax ju ñaaw ci nit, bu la neexee gëm ko, bu la neexee bañ koo gëm, ndax kenn amu ci preuve. Waaye jëfi Tafa moo weddi loolu. Jamono bi nga xamee ne Yàlla yëkkati na ko, may ko garaat ba noppi, turam siiw, ñu koy dégg ci lu baax ak lu rafet. Jamono bi nga xamee ne itam seen famille ñépp a ngi ci ay jafe-jafe ki tumuranke, moom moo géré seeni mbir yépp di ko doxal. Waaye magam ji nga xam ne mooy Omar te gënoon koo sonal, daan ko waxal wax ju ñaaw jooju, te Tafa déggoon ko ba bëgg a dem xaru ji. Moom day ndeysaan drogue bi muy jëfandikoo ak màndi gi muy màndi yëbbu na ko ci muy def taati neen, maanaam def yaramu neen dung di wëreelu ci mbedd yi. Léegoo léeg mbokkam yi ñoo koy jàpp indi ko ci kër gi. Sampul kër, amul soxna, amul dara. Waaye lam daan waxal Tafa moom Omar moom dem na ba dal ko, dem na ba àgg ci day màndi sax di dugg ci gétt xar yi di jéem a sëy xar yi. Wax ja nag tàmbali siiw, am ci ñenn ñenn ñoo xam ne commencé nañ koo gis, ndax da koy def ba ci mbedd yi la koy def. La mu doon waxal Tafa te wax ja salte lool, mujj na ko dal. Waaye ci diir boobu itam Tafa def benn émission boo xam ne dañ ko invité woon ci benn chaîne télé, mu wax wax ju am solo, daal di ne nit ñi de dañoo xamul Yàlla moo tax ñu am lu leen naqari bay xaru. Man dund naa ay moment yu difficile yoo xam ne jamono yooyu xaru rek laa bëggoon, wante dafa am lu ma Yàlla wan loo xam ne du ma ko wax mbindeefu Yàlla.
Sama diggante ak Yàlla la. Mooy picc yam déggoon ñuy wax rek, te loolu daf ko denc secret digganteem ak boromam. Waaye ne leen Yàlla ñëpp la mën a xettali. Nit ñi dañu du dégg Yàlla di wax wala ñu koy gis. Nit moo mel noonu, ndax nit ñi bu ñu doon gis Yàlla wala ñu koy dégg, dañuy min Yàlla. Waaye Yàlla rëyam ak màggaayam toll na foo xam ne soxlawul muy prouver lenn wala muy won lenn nit ñi. Moom moom lépp te moo yor lépp. Moom daal dañuy bàyyi, dañu testé, dañu xool. Ku ci gëm baax na, ku ci gëmul itam sa bopp rek nga ko def. Waaye man day xam naa ne lépp lu ma am, Yàlla moo ma ko may, ndax dama teel a ñàkk yaay, teel a génn sama kër baay. Waaye ginnaaw Yàlla, sama nijaay bii nga xam ne moom la Yàlla dogal mu yar ma, ma nekk ci moom, Yàlla sunu Borom moo ma taxaw def lépp lu war ci man. Kon bu amee ku may sant, kenn rek la, muy Yàlla. Waaye moralu histoire bi, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam. Ku nekk toll nga guddi yoo xam ne da lay wóor ne situation yi nga nekkoon, kenn génneewu la ci ko dul Yàlla. Moo tax jaam bi fu mu nekk war na sant Yàlla te bañ a déglu waxi ñaaw wala jëf yi ñaaw yi nit ñi di jëf wala di ko wax jëmale ko ci ñoom, ndax fii Yàlla képp moo fi nekk. Jërë ngeen jëf.